Sonko bu yeboo na xam ne lu mu ko jaral pour yàq réew mi, parce que yàqul réew mi parce que dafa bëgg, dafay yàq parce que dafa cuune, dafay yàq parce que xamul, day yàq parce que mënul, day yàq parce que amul xam-xam pour li ñu bëgg ci réew mi mën ko matale. Lu mu ko jaral nag pour mu mën a yàq réew mi, moom dana xam ne dana ma rey wala ma rey ko, mais réew mi dana defaru, incha Allahu rabbi. Donc ñu ngi inviter les forces vives que ñu boole seen doole pour que élection yi ñu jëm ñu jox majorité opposition. Te yaakaar naa ne suñu campagne sax mën naa bañ a metti. Man de wax naa leen, nee naa leen wut leen ay son yu bari rek yu baax yoo xam ne moom sëñ Ngundu ak waajale seen son rek ngay teg. Moom moo ko wax. Réew boo bëggee mu dox, opposition bi ngay jox assemblée, ñoom ñii nguuru nga jox leen exécutif. Bu ko defee ñun ñi nekk assemblée, ñun opposition bi, dinañ mën a contrôler l'action du gouvernement. Et li ma wóor mooy bu ñu jëlee réew mi, réew mi dana dox. Parce que nag dafa am ay nit ñoo xam ne ay nit ñu jar a bàyyi xel lañu, ay nit ñu am parcours. Quand je vois une Anta Babacar Ngom, mais ku wane preuve am la. Quand je vois Thierno Bocoum, mais ku am xam-xam la, ku wane preuve am la. Quand je vois un Tas Thierno Alassane Sall, mais nit ku am probité morale extraordinaire la. Quand je vois un Pape Djibril Fall, c'est un jeune qui a montré que amul yox-yoxi, am na mérite te mu bëgg na Sénégal. Donc il y a des jeunes qui sont là, qui sont une alternative crédible. Ñooñu nag bu leen mag ñi gungee, bu leen mag ñi jàppale, mën nañu defar réew.
Ay Bougane noppalul, ay Bougane noppalul, ay Bougane noppalul. Yow doo musa yor Sénégal. Bougane bëgg nga Sénégal, Sénégal la bëggul. Bougane bàyyil sa télévision, sa télé bii nga jël di ko politiquer. Kenn mënatu faa seetaan lu am importance ndax yow foo jàpp Bougane, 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 Bougane. Sa télé bi daal léegi say programme rek la ñuy déglu. Ne nga da ngaa def conférence de presse pour manipuler Sénégalais yi. Bougane, yow sa doom bu ndaw bi sax mënoo koo manipuler. Da ngay sonko sonkoolu nag, loolu du la jig. Élection législative yi nga jëm, 0,000 centime sax yow doo ko gañe. Yow Bougane, Bougane noppalul, nga dem jéem a xooli ndax mun nga yor Guinée wala nga dem xool ndax mun nga yor Gambie. Bougane sonal nga nit ñi ak wax ju bari chaque jour ak say conférence de presse. Ah Bougane, may ñu jàmm.